Siyaare leen, ndokkeel leen ci bés bi. Waaye waxoon na it bu ñëwee feddaliwaat kóllëre bi dox seen diggante ak sant leen ci turam, ndax ku ne umpalewul ne 12 at yi muy bëgg a motal ci kaw ci boppu Sénégal, lim fi naal ci liggéey Yàlla dimbali na ko ci ba ñi nga xam ne sax ci politique mën nañ ne bokkuñoo ak moom wàll, nangu nañ ne liggéey na. Te liggéey boobu mu liggéey bokk na ci li ko ci gën a neex mooy liggéey bi nga xamante ne dëgg la liggéeyal na ko Sénégalais yi, waaye liggéeyal na ko Sëñ Touba. Ndaxte moom nee na ci làmminam sant na bu baax Yàlla ba nga xamee ne buñ ne autoroute bi jëm Touba ñu ne président Macky Sall, buñ ne mbeddu 30 bi nga xamante ne moo ceinturé Touba ñu ne président Macky Sall, buñ ne infrastructure assainissement yi gën a mag yuñ mës a def ñu ne président Macky Sall, hôpital tamit bi nga xamante ne moo gën a mag moo gën a yees fii ci Touba ñu ne président Macky Sall. Président nag nee na liggéey boobu Yàlla dimbali ko mu liggéeyal ko Sénégal, waaye mu liggéeyal ko Sëñ Touba, sant na ci Yàlla bu baax. Waaye li ko ko may it mooy seen ñaan, seen taxawu, waaye xalaat yu rafet yi nga xam ne di ngeen ko ko jox ba loolu yëpp mën a ne. Nee na loolu nag bu demee ba toll fii mu toll tey, Yàlla defal ko li mu ko defal ba mu war a jàll ci leneen, dana sant ñi nga xam ne ñoo ko ci jàppale, te xam na bu baax a baax a baax seen taxawaay, seen loxo, seen ñaan. Loolu nag doon kàddu yi nga xam ne bu mu ñëwee nee nañu wax ko. Ñun ñi it sëñ bi nga xam ne ci kër gi lañ bokk, ñu ngi leen di seedeel suñu cant ci président de la république. Ndaxte sànq rek maa ngi koy wax sëñ Moustapha ne ko président ba ma koy xam defe naa 28 la am wala 29. Diggante boobu ba léegi deful lu dul yokk ñu, yar ñu, yiir ñu ak wan ñu yoon woo xamante ne wax dëgg Yàlla sant nañ ci li ñu bokk ci liggéey boobu di liggéeyu Sénégal ak liggéey boobu nga xam ne it yegsi na ba fii ci Touba mi nga xam ne ci lañ bokk.
Ministre Abdou Karim Fofana
Ak mboolem délégation bi nga àndal
ne yaa mbooleem délégation bi nga àndal bépp,
te di tuddee ministre Gallo Ba,
te buñ ci tuddee ministre Gallo Ba,
tuddee ci ministre Issakha Diop,
tudd ci ministre Isaaxa Diop,
ci suñu jarbaat di suñu doom
ne tudd ci jarbaatam bii di doomam muy Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma,
suñu Abdou Lahad xam ne ñaari cër la ci am,
ne moom kat ñaari cër la ci am,
di koy nuyu bu baax,
ne di ko nuyu bu baax, ne di nuyu gouverneur de la région bu Diourbel
Diourbel ak préfet bu Mbacké ak sous-préfet bu Ndaam, di nuyu itam Talla Sylla.
ak préfet bu Mbacké ak sous-préfet bu Ndaam, ne di nuyu nag Talla Sylla, ne comme ni ma ko waxee léegi rek noonu la demee.
Comme ni mu ko waxee rek noonu la demee. Kon Abdou Karim ñu ngi lay nuyu bu baax,
Kon Abdou Karim ñu ngi lay nuyu bu baax, di la yóbbantim nuyoo akuk cant ak ngërëm ci président, ne président di ko sant bu baax ci taxawaayam ci réew mi,
waaye cant ak ngërëm ci président, di ko sant bu baax ci taxawaayam ci réew mi, di ko sant taxawaayam ci dëkk suñu,
ne di ko sant taxawaayam ci dëkku Serigne Touba bi,
ndax ñett yi nga lim yëpp
ne ñett yi nga lim yëpp lu ci ne jàpp na ni moo ko jëkk a yëg.
lu ci ne jàpp naa ne maa ko jëkkee, ndax bu dee autoroute
Bu dee autoroute bi
bi maa sëñ Sidi Mokhtar la ko di ko
maak sëñ Sidi Maxtaar la ko jëkk a wax, booba sëñ Moustapha doomi Cheikh Sidi Maxtaar mi ngi toog ak Cheikh Bara Yàlla na ko Yàlla yërëm ak Cheikh Ndiaye,
boo suñu Moussa doomam ngi toog ak Cheikh Bara ndeysaan Yàlla na ko yërëm, ak Cheikh Ndiaye. Boobu projet bi yàgg ko
ne boo projet bi yeggagul sax xalaat la woon.
rek la woon. Kon loolu Yàlla def mu jëmm,
Kon loolu ba Yàlla def muy jëmm
ma xam ci état bi mu jaar yëpp
mu xam ci état bi mu jaar yëpp ak yéen a jëm ca amoon ak ni mu amee njëriñ dëkk bi, muy jëf joo xam ne nag ba dinay tukki ne du gaaw a raaf de.
ak yéen jëm ci amoon ak mu amale njëriñ dëkk jëf joo xam ne nag ba àdduna tukki du gaaw a raaf la ca dolli ko waat
La ca dolli ko waat
hôpital bi nga tudd,
hôpital bi nga tudd Yàlla def na
Yàlla def na maa ngi koy wax waa hôpital Cheikh Khadim bërki bi fi ñëw,
mi ngi koy wax waa kër hôpital Cheikhul Khadim bi ñu fi ñëwee barki démb,
ndax Yàlla dafa def
ne Yàlla dafa def
CRD màggal gi muy door gëñe réew mi
CRD màggal gi nga xam ne président day doog a gagné réew mi,
walaay fàttali ci waxtaan
booba lay fàttali ca waxtaan wa
waa hôpital Matlaboul Fawzeyni
waa hôpital Matlaboul Fawzayni jafe-jafe yi ñu am ci situation bi ni mu néewee, nga xam ne hôpital Sénégal yëpp moo ci gën a néewle.
jafe-jafe yi ñu am, situation bi ni mu néewee, nga xam ne hôpital yi Sénégal yëpp moo ci gën a néew. Donte ne démb nag directeur bi ñëwaat na fi ak sëñ Xaadim, li ma xam ne soppi ba na gën
Donte la démb nag directeur bi ñëwaat na fi ak sëñ Xaadim di ma xamal ni soppikuwul ba ndëgë ni.
ci biir waxtaan wi nag ci la ma wax ne loolu jaaduwul, waaye man li may xalaat mooy Touba benn hôpital dafa fi,
Ca biir waxtaan wa nag ca la ko wax ni ko loolu jaaduwul, waaye man li may xalaat sax Touba benn hôpital dafa tuuti.
Kon am naa yéene def fa projet
Comme am naa yéene def fa projet boo xam ni hôpital bu mag lay doon.
hôpital. Kon mooy li am tey.
Kon mooy lii am tey.
Ba ca desit
Ba ca desit
mooy mbeddum 30 bi Abdou Karim
mooy mbeddum 30 bi Abdou Karim wax.
Yàlla def na moom ci kàttanu Yàlla
Yàlla def na moom ci kattanu Yàlla.
bi fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nekkee Sëriñ Tuubaa
Bi fi Cheikh Mamadou Lamine Bara nekkee Sëñ Touba doon na ko xalaat, waaye Yàlla dogal jotu koo def.
doon na ko xalaat, waaye Yàlla du ko jiitu ko def. Bi Sëriñ Sidi Moxtaar ñëwee 2010 ba 2012 nag moom mu agsi ci nguur, xalaat ba ci moom la jëkk
Bi sëñ Sidi Maxtaar ñëwee 2010 ba 2012 nag moom mu yegsi ci nguur gi, xalaat bi ci moom mii la jëkk a jóge, wax ko ko muy teel ko
wax ko ko mu itteel ba Yàlla def na sax daana président ndax mooy sama projet suñu bas
ba Yàlla def na sax ndax mooy sama projet sëñ Bass bi.
bi kon Yàlla def na.
Kon Yàlla def na bu demee ba sotti ñëpp ciy bég, waaye Cheikh Modou Bachir ne moo ci raw.
Kon bu demee ba sotti ñëpp ci biir, waaye maa ci raw ndax boobu la taxoon ma xalaat
Ne booba la taxoon ma xalaat ko
daa bokk ci natt bi jëkk ba nga xam ne
daa bokk ci natt bu njëkk ba nga xam ni Cheikh Mamadou Fadal moo ko santoon sëñ waajuru sëñ bi, mooy corniche bi njëkk ci dëkk bi.
Cheikh Amadou Fadil moo ko santoon waajur sëñ mooy corniche bi jëkk ci muy loo xam ne bu amee fii su ne quartier sàngam la jëm kër diw la jëm, waaye dëkk bi ko koy jënd.
Muy loo xam ne bu amee deesuñu quartier sangam la jëm wala kër diw la jëm, waaye dëkk bépp koy jëriñoo.
Kon loolu yooyu rek doyoon na ko sax te mooy li ci gën a
Ne yooyu rek doyoon na ko sëkk, te mooy li ci gën a tuuti.
fonk bi mu fonk sëñ bi
Ak nag fonk gi mu fonk sëriñ bi, jox ko cër ba lépp lu mu ko wax, lu mu ci mën dana ko def, lu mu ci mënut dana ko yéene.
jox ko cër ba lépp lu mu ko wax lu mu ci mën dana ko def, lu mu ci mën itam dana ko. Kon nag ñu ngi koy sant di ko ñaan li Sëriñ Tuubaa daale
Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal la sëñ Tuubaa daale woon ci ni ku ma liggéeyal, képp ku ma liggéeyal
ci ne ku ma liggéeyal, képp ku ma liggéeyal te ëllëg rek tax
te ëllëg rek tax,
Yàlla suñu borom daan la boole ci ñi ko gën a jege.
Yàlla sana boroom dana la boole ci ña ko gën a jege.
Innahu yakunu minal muqarrabin. Képp koo xam ne nag waa sanani li dunya faqat, koo xam ne dangaa ñëw ci man
Ne képp koo xam ne nag, koo xam ne dangaa ñëw ci man te adduna tax laa jógit,
te àdduna tax laa jóge, suñu borom daan la teral sa giiru sa dund.
sunu borom dana la teral giirug sa dund.
Kon nee ko na rafet jot te loolu waxi Sëriñ Tuubaa inna man waasalani li dunya faqat inna allaha yukrimuhu ma daama hayyan.
Kon nee ko na rafet njort, ndax loolu waxi sëñ Tuubaa la.
Loolu mooy képp koo xam ne yaa ngi may ñëw nga ci man te àdduna képp taxoon la Yàlla daan la teral sa
Loolu mooy képp koo xam ni ñëw nga ci man te adduna taxoon laa jóg, Yàlla dana la teral ci adduna ji.
kon nee ko na xelam dal, mu wóor ko ne Yàlla dana ko dimbali, dana ko teral ngir dundam.
Kon nee ko na xelam dal, mu wóor ko ni Yàlla dana ko dimbali, Yàlla dana ko teral giirug dundam.
Te la ca dolli ko it
Te la ca dolli ko it
mooy keroog bi ñu waxee waxam ji
mooy kere bi mu waxee waxam ji,
sëriñ bi wax ma ne da koo bëgg a jot ngir ndokkeel ko,
sëriñ bi wax Cheikh Mamadou Muntaxa wax ko ni ko dama ko bëgg a jot ngir ndokkeel ko.
mooy keroog bi Baay Faal yi def sikki bi
Mooy kere bi Baay Faal yi def sikrulaahi
ba suñu duggee ci biir ma jox ko sëriñ bi sant ko gërëm ñaan baat yi mu jëfandikoo yi ma la ma ci mën a wax wax maa ngi lay kañ bu baax
ba sëñ bi duggee ci biir, ma jox ko ko téléphone, sëriñ bi sant ko, gërëm ko, ñaanal ko. Baat yi mu jëfandikoo nag la ma ca mën a wax, nee na ko maa ngi lay kañ bu baax, na nga xam ne am nga ndam.
ndax na nga xam ne am nga ndam ne ko li ci sa kanam it
Ni ko li ca kanam it
mooy dàq li sa gën.
mooy dàq li ca ginnaaw.
Daanaka kóllëre bi ma fasante yow
Daal ni ko Cheikh Mountakha ni président Macky Sall wala rek gi ma fasanteeg yow, léegi fekk sama bakkan a ngi noyyi, day yokk waaye du wàññi ko.
li fi sama bakkan nga nooy jox waaye du wàññi loolu doy na sax.
Loolu doy na sëkk.
Kon ñu ko ñaan bu baax dama ko sëñ bi seer doy
Nekkoon mi ngi koy ñaanal bu baax, li ko sëñ bi seereel doy na sëkk, doy na sëkk. Jërëjëf Mbacké.